Kan ki limal ma tur, limal.
Randonnée pédestre gi am barke Dembo Ndiaye, Abbas Fall li mu mobilisé ci Dakar.
Abbas Fall ba mu toogee Dakar ba tey, Abbas ñuy xaar ci moom.
Abbas mobilisation gi gis nañ ko.
Abbas Mais mobilisation
responsable de Pastef qui est le maire de la ville de Dakar. Mën naa la tuddal ñeneen ak ñeneen.
Mais Abbas Fall ngay wax. Abbas Fall.
Non, moom laa jël exemple parce que ba ma jugee ci point bi, ci moom laa bëgg ñëw, ci randonnée boobu ak la ca xew keroog ak ñëw Sonko bi.
Abbas Fall yaa Moussa.
Da nga ne yow ginnaaw Sonko, Pastef amul leader, amul ku mën a mobiliser ñetti carte.
Amul.
Waaw, ma jël exemple Abbas Fall tuuti, boo amee même vidéo yi sax di nga gis ni Abbas.
Ginnaaw Ousmane Sonko.
Waaw.
Pastef amul cran, amul benn leadership bu mën a dajale wala bu mën a fédérer. Yaa Moussa, maa ko wax. J'ai pas dit que comme bi may wax amul leader. J'ai pas dit que yii ay leader lañ. Ay leader lañ, mais dama ne la amul ci leader yi nii. Kenn laa la wax ku mën a taxaw Sénégalais yi war laa mën a topp. Te Ousmane Sonko yéeyu yàbbiwul, Ousmane Sonko neewu leen diw topp leen Abbas wala diw topp leen Biram. Ñu baleen moom kese mu baleen.
Khoureychi Thiam.
Waaw, ñoom ñëpp. ak Khoureychi waaw.
Khoureychi gis naa il mobilise surtout ci côté ndaw yi.
Man congrès la, congrès parti national laay wax. Man waxuma ay waxu Dakar.
Congrès nga wax.
Waxu question congrès bi la nekk. Moo tax ma la 2029 ñëwagul, mais ci congrès nii, congrès bii ñu nekk ni, kan nga war a mën a jox Pastef ku dul Ousmane Sonko? Kan moo war a mën a nekkaat candidat keneen ku dul Ousmane Sonko Pastef?
Kon maa la déggul.
Mais amul. Kan moo mën a fede fii? Ku fi fédéré, bu Abbas jëlee, Khoureychi jaar ne, su Khoureychi jëlee, waa kër Abbas jaar ne, su Biram.
Mais boobu tamit dinañ ci def taxaw seetlu. Nga ne Abbas bu jaaree nii, Khoureychi jaar nii, te depuis un certain temps il y a un débat qui s'est posé entre ñoom ñaar par rapport ak ville de Dakar la. Lan moo xew diggante ñaari camps yi? Parce que keroog ci randonnée pédestre bi, sujet boobu sax soxna tuuti ñu enchaîner ci. Dégg nga ni li Abbas wax ci bi Sonko ñëwee ba finalement Sonko mujj dellu, Abbas a posé un débat allant dans le sens de l'indiscipline de certaines personnes, ba finalement Ousmane Sonko dellu dem. Ba Khoureychi tontu na de l'autre côté, mais ñu bëri tamit jàpp nañ ne Abbas wartoon waxee noonu. Noo jàngatee les propos d'Abbas Fall balaa ñuy ñëw ci rivalité googu nga xamante ni posé wu na ci diggante Abbas ak ki nga xamante ni mooy Khoureychi?
Xam nga déjà tudd nga ni ni mu waxee rafetul.
Ni mu waxee.
Rafetul.
Njàngat gi ci ñu bëri am.
Waaw.
Mooy nee nañ rafetul. Man, je ne juge pas.
D'accord.
Je pose le débat. À toi les réponses et ta pensée wala ton décryptage.
D'accord.
Waaw.
Léegi njiit am na yu bari yu ñuy xaar ci yow, lu baree bari lu ñuy xaar ci yow. Njiit du wax lépp, du gis lépp, joxoñ ci baaraam, day mën a fédérer. Lii ñoom Abbas na nekk nii, mën naa ni sax ak ñoom Khoureychi, lii danoo waxoon ne jeex na Sénégal, danoo gëmla woon ni politique bii nii dootul amaat, dootu fi nekkaat. Partisanerie, créer ay clan, ànd ak say nit di saaga wala di joxoñ keneen wala di attaquer keneen, dañ ni woon mën naa ñàkk. Léegi man Abbas maa ngi ko doon xaar plus si mu proposer benn programme pour la ville de Dakar.
Non, ne me dis pas que Abbas n'a pas de programme pour la ville.
Yaa Moussa, Jeux olympiques yi de juin kii la, octobre la. Ci diggante ak Yàlla, xam nga ni Dakar pareegul, lamp yi tàkkul, mbedd yi salte na, dëkk bi lëndëm na, travaux yi yeggul, Dakar dara parewul. Américains yi menacé nañ, jox nañ Sénégal dernier ultimatum, nee nañ ko d'ici quelque temps boo parewul, on retire nos athlètes, du ñu participer aux Jeux olympiques de la jeunesse. Parce que ñun fu ñuy yóbbu suñuy nit, fu ñuy yóbbu suñuy doomu réew, conditions ya war a tax ñu dal fa dañuy réunir. Pendant ce temps ñoom Dame Mbodj fële ca Diamniadio, annexe terrain de football ba xamante ni dara jotu ko. Lan moo ci jar wuti budget di génnewaat ay millions, di changer waat ay piste ak ay gazon ci terrain bi nga xamante ni annexe Diamniadio Abdoulaye Wade bi ñu ko tabaxee yàggul, mi ngi en bon état? Lan moo ci jar génnewaat xaalis? Bu dee trésor dañ ko truqué ba dëkk bi amul xaalis, ba nit ñi mënunoo jot avance tabaski, ana lan moo war a mën a jot ba war a mën a génnee xaalis di defaraat ay piste ak ay gazon bu nga xamante ni yàquwul, dara jotu ko, mu leen la xaalis boobu noonu mënoon na servir leneen? Yow, pendant ce temps Abbas, Dakar traîne. Les Jeux olympiques, c'est dans moins de 6 mois. Dakar traîne, Dakar souffre. Jusqu'à présent amul benn plan wala benn politique. Toutes les sorties de Abbas, mosoo dégg Abbas wax la prospection, perspective wala analyse statistique de développement et d'orientation, wala mu mettre en place un plan d'action de redressement de la ville. Toutes ces sorties, kii moo def, kii moo wax.
Kii moo wax, kii moo def, man nee naa ko, man nee na ma, moom nee na ma, man nee naa ko. Waaw, bu ko fi defee, du ko fi defee, dan maa bëgg dàq, dan ma fee bëgg a jële. Waaw, délégation spéciale, man nee naa, man nee naa. Coowal Ndiaga Seck bi jóg, 3 jours après nga organiser randonnée pédestre. Bu la neexee mobiliser 2000, 3000 personnes, tu as les moyens, c'est facile. Mais est-ce que c'est ça le développement de Dakar?
Alors
Est-ce que c'est ça que les Dakarois attendent?
Alors concrètement, qu'est-ce que tu reproches à Abbas Fall en tant que maire de la ville de Dakar?
Lassitude. Lassitude.
Tu m'as parlé tout à l'heure qu'il n'y a pas de programme. Alors selon toi, lan nga jàpp ni un maire à l'image d'Abbas Fall, nekk édile de la ville de Dakar, moom la wala programme mu ngir jëfal ko waa Dakar? Qu'est-ce que tu lui reproches?
Lassitude, retard.
Retard par rapport à quoi?
Ak ville bi, ak la capitale. La capitale. Gis nga, boo demee, su ma jumul, Côte d'Ivoire, ville bi, capitale bi, ville bi, duñ ko boole ci élection yi, élection mairie yi bokkul ci li ñuy xëccoo pour jël ko. C'est l'État, c'est le président par son décret mooy nommé kenn pour ñu mën di collaborer ànd. Parce que li ñu seetlu mooy su opposition jëlee ville bi, capitale bi, le plus souvent buuxante day am. Mais lii c'est paradoxal, man maa ngi bëgg a jaxasoo. Parce que man gisuma fa Ousmane Sonko félicité Abbas Fall bi mu jëlee mairie Dakar, mais Diomaye par contre dafa mel ni dafa félicité Abbas. Mais plutôt tu sens que Abbas dafa, il est plutôt maintenant ces temps-ci ci côté Sonko, mel na kuy buuxante ak Diomaye, alors que moom Ousmane Sonko, bi Abbas jëlee maire de Dakar, Ousmane Sonko félicité wu ko. Yàggul.
Sonko félicité wul Abbas.
Yàggul. Léegi lan lay nuru? À la limite lan lay nuru ci ville bi, capitale bi? Mënoo jiite ville ba pare di defanteeg chef d'état wala di xëccoog état. Déedéet, yow da nga war a nekk ci purement administration ak développement. Waroo nekk ci ay teesante, ay jokkalante, waroo nekk ci def naag deful. Xam nga lii may wax ni fan laa ko teg? Khalifa Sall moo ñu wan naka la ñuy def. Khalifa Sall moo ñu jàngal naka la ñuy def pour génn ci. Khalifa Sall.
Naka la ñuy def? Vite fait, on a d'autres points, on essaie d'avancer.
Moo ñu wan ni laal dee, laalul dee, laal ko dee. Dakar waaye dan maa fal pour ma développer Dakar, dinaa ko defar. Te boobu ñëpp dañ ni ko woon mënoo ko. Te da ko def, te da ko réussir. Te mi ngi doon daj coono bu ne ak problème bu ne, mais def na. Kon keneen ku nga xamante ne boo ñëwee bokk ci régime bi gagné au pouvoir, soo deful ñu laaj la ko. Waaw.
Ok, c'est important. Di nuyuwaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commentaire yi, ngeen may Arona ay cœur. Alors jotaay bi seen jotaay la, yéen ñi di soppeem. Bu ngeen amee ay suggestion wala bu ngeen amee lépp li nga xamante ni tamit ay xalaat la ci commentaire, ci question, ngeen yóbbante ko. Dina am yuñ ci tànn souvent daat ko koy laaj. Di nuyuwaat mboolem soppeem yi ne ci réew mi, yu ne ci bitim réew. Alors Arona, defe naa gars yi ñu ngi lay béggee lu wér a wér a wér. Waxtaan wi dafay dox di wéy ci sa décryptage. Alors Sonko ñëw, quelque temps après mu dem. Am ñu ne mënoon na fa des gérer la situation, am ñu ne non, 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 manque d'organisation bi tax na mu dem. Séquence googu noonu ci randonnée bi, ça fait un tollé, donc tas ko ci réseau yeeg yooyu noonu quoi.
Waaw, mais fi situation bi toll ni, bu xoolee gis ni y avait amul woon benn marge de sécurité bu war a tax mu participer ci marche bi, mënoon na ñàkk. Bon, invité nañ ko, ñëw na def acte de présence, mais xool na situation bi, gis na ni mu demee nii, mën naa bañ a wàcc aussi, mu dellu. Mu bañ a nekk débat, jeex na. Sécurité amul woon, buuxante wóorul woon. Ñëw na def présence, ñu gis ni ñëw na, participer na. Après mu dem. Mais en tout cas daal.
En tout cas quoi?
Y a Moussa, y a beaucoup de choses à refaire dans si ni soo di mbir yi di doxee nii quoi, ni mbir yi di doxee nii nii.
Dans Pastef.
Oui, non, su ma nee Pastef, c'est pas Pastef qui gouverne. Pastef a gagné, mais l'État laay wax d'une manière générale, muy Pastef ak muy Diomaye ak muy ñi jiite réew mi ci boppam laa.
Lan nga bëgg wax?
Réew mi doxul, réew mi doxul, doxul. Dañuy politique rek, ñi ngi politique rek, ñi ngi ci ay débat, ay débat rek. Moo def defoo, yaa wax waxoo, ñi ngi ci sujet yooyu rek, ñi ngi ci ay débat subjectif, ci yooyu la nekk, ah, ci yooyu la nekk ba tey. Mais gisuñu fi dara lu nga xamante ni war nañ mën a teg suñu baaraam nii les choses avancent.
Même s'il ne peut pas être candidat à la présidence, moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais penses-tu que dina participer au congrès? Parce que tout ba tey il se réclame de Pastef.
Waaw, xam naa statut président moo ko dul may peut-être mu dem, mais mën na yónnee. Mais bu fekkee aussi politiquement yàqalu ko dara, mën na participer ci congrès bi, parce que moom Pastef la bokk ba tey.
Donc war na mën a dem bu fekkee ni xanaa duñ fa dem di ko yuuxoo. Je pense pas que président de la République ñëw ci congrès partem, waa parti bi, des intellectuels yi dajaloo di ko yuuxoo ko saaga. Je pense pas que dinañ yegg foofu ak Diomaye. Mais nag bu xoolee renseignement yi, dernier radar yi, ñu ne ko c'est pas bon pour nga dem fa. Aussi il est le président, mën na bañ a dem, mais bu fekkee toutes les conditions sont réunies, mën na ñëw assister, toog déglu, et que sûr et certain à 100 % Ousmane Sonko va gagner. Waaw, léegi nag après mu des base bi ak ci suuf. Foofu ëpp problème yépp, foofu ëpp problème. Les communes là, les départements, foofu ëpp problème. Moom seen problème balaa nga ko régler at bi jeex. Yooyu.
Alors on termine vite fait ci dialogue bi nga xamante ne format bi changé na. Laataa ñu ñëw ci actualité internationale bi ak géopolitique bi, vite fait Arona, dialogue bi yoon consultation la, parce que datu dialogue bi 28 bi, daanaka 27 la ñu bëri jàpp ni moom la ñu war a tabaski. Am maa sax dina am ñu tabaski le 28, waaye bi yoon ñu changé format bi, on préfère des consultations que format bi ni mu daan amee. Donc ban jàngat nga ci am vite fait?
Léegi ci consultation yi, ci dialogue bi, dina ci am ku la bëgg a wax wax ju nga xamante ni bëggul ñëpp dégg ko, alors que bu ngeen demee.
In the peto.
Waaw, bu ngeen demee consultation moom mën na la kaa dee. Di nga gis ko nga xamante ni pare na pour jàppale coalition Diomaye, mais bu ñu toogee ci dialogue du ko mën a wax ñëpp dégg ko. Alors que bu ñu demee consultation directe mën na wax Diomaye ni ko mën na pare naa pour jàpp ci bagage yeeg liggéey yeeg yooyu noonu. Donc man je préfère plus la consultation. Beneen bi aussi am na mooy boo leen dajalee ay añ ak reer fa la lay fekk, dépense yu bare fa la lay fekk, coow yu bari fa la lay fekk, alors que dépense yi mën nga ko wàññi nga def consultation. Moo gën a gàtt aussi, moo gën a économique. Waaw.
Am nga xar?
Am naa.
Xar.
Ah, amaguma xar, mais dina am.
Ok.
Parce que loo am rek tabaski, Yàlla tegul kenn lu mënul. Dina tuur deret bee ci am solo.
Sacrifice bi.
Waaw, du yàpp bi.
Tabaski.
Léegi am naa question bu ma bëgg laaj Oustaz yi.
Waaw, may naa la ko vite fait balaa ñuy jàll ci actualité internationale bi. Gars yi déglu leen na.
Man
dama leen di nuyuwaat quoi. Arona, tu as une question à adresser au prêcheur?
Waaw.
Au Oustaz.
ak Oustaz, waaw.
Ok Arona, bu ñu tey.
Non.
Dugg ci diine.
Affaire bi dafa ma ëllëj, dafa ma ëllëj. Te dama
Yëpp yóbbante nañ ma de. Waxal Arona diine du spécialité am, diine du mbiram. Lu tax muy wax ci diine, di xool ñi muy recadré ak ñu mu recadré wul?
Man de bu ma waxul ci diine du ma nitu diine, kon du ma jullit.
Léegi sa question vite fait laata ñuy.
Li ma jaaxal mooy dañ ni.
Dañ ne waaw.
Ibrahima alayhi salaam.
Waaw, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam.
Dafa tër doomam Ismaïla. Yàlla yónni malaaka mu jóge àjjana ak xar. Fi muy tegee pour dem, ñu remplacer ko ak xar mi. Donc xar lañ rey. Léegi bu xar mi ñëwul woon, chaque année sa taaw wala sa doom ngay tabaski.
Non, loolu nit ñee ko wax rek.
Loolu nit ñee ko wax. Ah, kon baax na, comme nit ñee ko wax. Loolu yaa Moussa, chaque jour nga dégg oustaz yi wax ko ci télé rajo yi, chaque jour nga ne nit ñi, chaque jour nga dégg oustaz yi wax lii, prêche ko di nii lay demee. Bu xar mi ñëwul, malaaka bi yeexoon tarfatal ay nit ñi rendi nit.
Dafa am Mais dafa am leçon gi am solo.
ak li Yàlla wax ci nit yëpp.
Xam nga lii fee la. Boo xamante dafa am jàngale giñ ci jublu.
Ah, mais ñoom dañ koy confirmer.
Waaw, dafa am jàngale, mais yow léegi lan moo ci saafi vite fait ñu jàll?
Léegi man dama bëggoon laaj ndax ñoom loolu c'est confirmé wala déet.
Ok, le fait que ñu ne Ismaël lañ.
Waaw, nii la demee, waaw, confirmé déet.
Après ñu remplacer Ismaïla. Parce que li amoon solo du jëmmi Ibrahima la mu bëgg a def doomam Ismaël, mais c'était soumission ak nangu gi mu nangul Yàlla, nga xamante ni Yàlla jaral na ko ba mu mën a tëral doomam.
Si. Kon est-ce que doomam la wala est-ce que réellement doom ji la bëggoon tër? Est-ce que du toppee la doon dindi? Toppee, Yàlla daf ni koon toppee, topp ma man, bul topp, bul bëgg sa doom, mais bëgg ma man Yàlla, dindi lépp luy toppe.
Kon yaa ngi ñëw.
Parce que xar day toppee.
Xolu nit, Yàlla du fa wujje kenn.
Kenn.
Xelu nit.
Waaw.
Bu weesoo la muy xalaat, spirituellement parlant, Yàlla moo war a occuper suñuy pensée, war a occuper suñuy xol. Bu dee bëgg am na li ñuy tuddee xubb, wuuteeg mahabba. Ndax ay degré la.
Kese.
Ci forme d'adoration Allah. Yàlla du wujje kenn, Yàlla duñ ko bokkaale kenn.
Kenn.
Yàlla li mu soxloon ci Ibrahima keroog.
Paaka la, du mbar.
Li mu soxla ci Ibrahima am na ko. Mooy Ibrahima woon ne ko Yàlla toll nga ma foo xam ne bu jaree rey sama doom ma rey ko.
Bu jaree def lu nit di xalaat ci kaw suuf ngir bégal la, ngir nangul ne li bokkalew ma la ak kenn, yemalew ma la ak dara, danaa ko def ngir Yàlla. Waaw, kooku Yàlla rek a mën a am.
Waaw lay.
Maanaam la nga cee jàngee mooy que ni Yàlla lim ñu war a jaral.
Toppe. Toppe.
Waaye nag ñun meluñu ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam.
Moo tax toppe baaxul.
Meluñu ni sunu maam Ismaël. Xoolal doom ji tamit nangul baayam ne ko ngir nga bégal Yàlla, nangul ko. Bu jaree man ma nangul la, nga rey ma, nga rey ma. Maanaam dafa am leçon yuñ ciy jàngi nag. Dunu ustaas nag. Waxtaane diine taxu.
Mais for nañ ci tuuti.
Waaye li am solo rek moom mooy Arona, tout le temps lu waaye di mën a bëgg ci àddina te Yàlla féetewul kaw ci mboolem lay bëgg, nga xam ne yemale woo ko dara.
Dëgg la.
Naka Sëriñ Tuubaa waxee ci Matlabu Shifa, lam yushrika bika ahad. Waaw, maanaam sax dem na bee wax Yàlla ni ko doomu aadama yi bu leen toppee seen mooy, seen ñaawteef, seen matadi, déedéet, bu leen toppee loolu. Waaye dofunu gën a jàpp leen, ñoom wóor na leen ni seen biir xol yemalewuñu la ak dara, yow yaa fa nekk te Yàlla rek a yeeyoo jaam. Waaye bu ngeen melee ni yaa Musaa moom,
Kese. Kese.
leneen ngeen di def. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla bëggloo boppam daal.
Amin, amin. Moo tax gisoo mala yi niy rey, yi Yàlla joxe ordre pour ñu rey leen tabaski. Comme boo amul xar, mun la wutal nag.
Nag.
Nag mooy lu diis.
Lu diis.
Mooy ku yëg boppam. Rayal yëg sa bopp. Xar mooy rayal toppe. Gileem orgueil. Bëy wax. Yooyu yëpp ay jikko la, sacrifice la moo xamante ni jour boobu lépp lu nga xamante ni ay jikko la yu lay tere nga dugg àjjana, jour boobu nga koy dindi ci yow.
Macha Allah.
Yàlla defal jàmm.
Waaw, yii dinañ ci ñëwaat yéen jëmmi jamono.
Yàlla baax na.
Mais Arona, léegi damay dugg ak yow ci.